Ñu koy feete nag ni diwaan yëpp ci Sénégal. Daa ngeen dégg ci biir xibaar yi kàddu yi tukkee ci Abbé Louis Gomis bu diwaanu Ndar nag, muy sàkku rek ci sunu mbokk chrétien yi, di sàkku ci Sénégal wërngal këpp nag ñu fexe rek ba doxalub jàmm, waaye tamit muy ñaan mbas mi jóge ci réew ma Sénégal. Mbas moomu nañ jàpp nag ne ñi ngi ci jamonoy Noël, waaye nanu moytu bu baax a baax ndax mbas mi mi ngi fi, rawatina ak variant bu yees bi di Omicron. Tey nag li nga xamante ne moom la ñuy wàññi ci cas 51 la. Ci lim googee nag 42 ci wàllante googu ñu xamul ci la bokk. Ndakaaru ni ñu ko waxee rek, mu mel ni daal fi mu ne mbas mi fii la ëppee, ndax 36 ci cas yi ñu wan ni tey ci diwaanu Ndakaaru la ñu nekk, juróom-benn yi nekk ci Ndakaaru lay wax, ci Ndakaaru la ñu nekk, juróom-benn yi féetee ci yeneen diwaan yi. Dinañ wax ci leneen muy face à face bi ñuy xaar tey jile ci diggante rek Ama Baldé ak Modou Lo lay doon, waaye askanu Pikine la ñuy jooy moom ñàkkub kaaraange gi ci làmb gi. Saa yu ñëwee dañuy tiit, ndax li ko waral bokk ni ci fitna yuy am saa su ne, rawatina ak ca Pikine Nord fa ñu naan quartier Daaru. Ñi ngi woon nag takk der yi ñu def seen kéemtalaay kàttan, teg nag effectif bu mat sëkk, su ko defee ñu mën a ottu seenu kaaraange. Fële moom ca rue Ngalandou Diouf bu Médina nag am na bâtiment boo xamante ne boo ko xoolee rek xam ni dara wóoratu ca, ma ngay bëgg a daanu, te monte askan wa ña nga dëkk ca biir, locataire ya lànk ne duñu génn. Borom kër ga la muy sàkku tey rek mooy nanu ko abal ba mu mën a daaneel bâtiment boobee balaa giraawaar yi di am. Waaye nag nu muy def ndax locataire ya lànk nañu ne duñu génn ca bâtiment boobu. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Dañu koy dooree ca diwaanu Ndar, kàddu yi tukkee ci abbé Louis Gomis ci Noël bi ñu ne muy sàkku rek ci askanuk Sénégal daal ñu fexe ba jëmbat lépp loo xamante ne nii mooy wàllug jàmm ci seen xol ci biir réew mi. Waaye li muy ñaan tamit mooy mbas mi jógee ci réewum Sénégal. Ay kàddu yu mu yëkkati la démb, dénk ko sunu naataangoo bu nu toogal ci diwaan ba, Ousseynou Diop, ñu teewlu ko.
Tey jëlee ñi ngi xumbal juddu suñu musalkat Yeesu Krista mi di Yàlla bi ñëw gane si ñu. Waaw, ndaxte gannaaw ba ñu ko waajee ñeenti ayu bés, tey jile la ñu koy xumbal. Gan googule day ñëw indil ñu jàmm ci àdduna si, ndaxte mooy li Yàlla yéene woon ñu te lu ñu Yàlla di ñu may ñun ñëpp. Jàmm joojule mooy tax ñu mën a jot itam ci mucc gi. Mucc gi nag wérgu yaram la itam, waaye itam maanaam day muccal suñu fit ndax ñu mën a jot ca dunda gudul jeex nga, maanaam aljana bi ñu Yàlla waajal, di bërëb bu ñuy nekk ak moom di fa dund moos be moos ci jàmm. Looloo tax atum ren ñuy ñaan vraiment ndax Yàlla musal ñu ci mbas bile, ñu mën a am wérgu yaram boobu te jot ci xibaar ba ñu malaaka yi yónnee ca kaw asamaan. Moo tax mooy jaaraama Yàlla ca kaw asamaan mi di may jàmm mbindeefam yi nekk ci suuf sile. Jàmm jooju la ñuy yéene sunu dëkk di Sénégal, di ko yéene Afrique, di ko yéene àdduna si sépp.
Ma ngoog, jàmm ci la lépp xaj, waaye tamit nañu fexe ba xeex mbas mi ci jamono ji ñu nekk tembe, muy jamonoy fête. Bilangu tey bi nii la tëddee: 51 ci doomu aadama ñoo am mbas mi ci aset yi, 42 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Ci lim googee 36 ci Ndakaaru la ñu ne, juróom-benn cas yi nekk ci diwaan yi, juróom-ñetti cas contact la ñu am, am ci kenn koo xamante ne nag du ko dugal ci réew mi jaaree ko ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. 18 doomu aadama ñoo wér péng, amul benn cas grave. 170 ci aji tawat gi nag, gannaaw ba ñu aji tawat gi kon ñoom ñoo nekk sous traitement, maanaam ñoom la ñuy faj ci kër docteur yi. Niñ ko waxee woon ak variant Omicron bi nga xamante ne nag fi mu ne mi ngi dox ndànk nag ci réew mi, rawatina ak ci Ndakaaru gi ñu ne. Kon nag nañu gën a tey ba démb démb rek li ñu wàññi ci cas communautaire di wàllante googu ñu xamul toll na ci 28. Ci lim googee nag, niñ ko waxee sànq, am na yeneen 42 yoo xamante ne dafa ñëw kon dolliku ci, mu nekk loo xamante ne nag faaw nit ñi sàmmonteeg geste barrière yi. Ibrahima Kane.
Ak 46 contamination yu bees ñu wàññi ci 40 cas communautaire, Sénégal jamono ji mën nañu wax ne mu ngi ci quatrième vague bu Covid 19. Fan yi ñu génn yépp ab tendance haussière la ñu nemmeeku woon, wante tey ci àjjuma gi daanaka cas yi dañu gën a yokk, ñu wàññi 13 cas yu bees Yu ci tegu buñ ko méngalee ak bilan bi nga xam ne alxames la génnoon te 33 contamination rek moo ci nekkoon. Leneen lu ñu mën a jàngat ci bilan du jour bi moom mooy variant Omicron dugg na bu baax a baax ci département bu Dakar, ndax wàññi nañ ci 28 cas communautaire. Naka noonu itam mu tàmbale yegg ci biir réew mi, lu ci mel ne Mbour, Popenguine, Thiès wala sax Oussouye. Ñeenteelu vague Covid 19 bi mu ngi amee ci Sénégal ci jamono yi nga xam ne population yi daanaka kenn ñagatul sa bopp te ñagatoo itam ñi la wër, te lu ni mel bu ñu sàgganee mën na nag gën a lawal kaa yi fii ci biir réew mi. Laaj bi samp mooy ban tànk lañu war a taxawee ci quatrième vague bi, rawatina ak feetu fin d'année yi ñu dëgmal. Naka lañu war a def bu ñu bañee virus bi daal di law ak rassemblement yi ñu dëgmal itam? Ci loolu nag, ñàkk sa bopp, ñàkk itam ñi la wër, loole mooy tax ba autorité sanitaire yi mën a maîtriser bu baax a baax variant Omicron bi.
Ñu koy jaajëfal Ibrahima Kane. Des ci wàllu wér-gu-yaram, yegg ba diwaanu Ndar, wax rek ci jabet beeg tolluwaay bi. Neenu nag boo xaymaa ñi ko am sax ci réewum Sénégal, fële moom ca Ndar daanaka taux bi daal mel na ni kon yokk na ba ñeenti yoon bu ñu ko rek méngalee ak taux bi au niveau national. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la. Tey mbootaay yi nekk foofu ëmb diabétique yi ñoo taxaw temm nag ngir xeex lu ni mel. Am na ay kër docteur yoo xamante ni dimbalee nañu leen ci ay wàllu jumtuwaay yuy tax ñu mën a teel a ràññee jàngoroy jabet bi, di sàkku ci askanuk Ndar ñu dem di saytu seen bopp saa su ne. Ousseynou Diop.
Fexe jabet bi na muy doxe ci diwaan Ndar gi ñu daat koy arrêté, loolee mooy ëmmu kilifa yi nga xamante ñu nekk ci diwaan bi, ñuy ay association wala boog ñuy ay kuréel yoo xamante ni dañuy xeex wàllu jabet bi. Ñoom nee nañu li ñu gis ci Ndar dafa doy waar, moo tax nag ñu bëgg a def ay jéego ngir loolee mën a dakk.
Ni population bi gaaw leen ci wax. Ñoom biñ ko yëgee, autorités yi dañuy jógaat ni kon naam kenn mënul éradiquer le diabète dans le monde, mais mën nañ ko stopper, fexe ba taux de prévalence bu ñu nattatee xëy na mu wàcc.
10 ci ay structure de santé ñu jàppale leen ci diwaan bi. La ñu bëgg mooy xeex jabet bi, rawatina yenn gox-goxaan yi nga xamante ni feebar bi dafa lëmbee.
Ñuy natt suukar bi nekk ci deret bi, jox nañ leen imit ay ordinateur et que comme yi ci ànd pour ñuy natt deret boobu, yooyu ci gën a jafe la bokk, donc boole nañ ko ci.
Kilifa yi nekk ci diwaan bi nag nee nañu lii dina tax lu jëm ci wàllu jafe-jafe bay askan wi di dund ñu mën ko wàññi.
Mënti nekk aussi daañ ci gën a taxaw pour que maanaam nit ñi mën a gën a xam seen bopp, mais aussi mën a gën a aar seen bopp, parce que ñëpp nañu xam ne diabète mën ngaa dund ak diabète sans problème pendant 100 ans bu la neexee. Seulement il faut nga xam ko, il faut nga jël say dispositions, il faut nga aar sa bopp.
Ndar géej jabet bi def fi ay jéego. Fii nag gis nañ ni 100 boo jël 10 yi ak lu teg am nañ lii di jabet.
Waa Pikine Nord ñi ngi nag yëglu ci face à face bi war a am tey ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ndax léegi si moom làmb ji saa yu ñu ko tuddee rek tudd fitna, te ñoom nag fitna daf leen sonal lool, rawatina ak gox ba ñu naan Daaru. Ba tax na nag ñi ngi sàkku tey ci takk der yi bu ñuy nag teg ay élément nanu fexe nag ba gën a dooleel effectif bi, su ko defee ñu mën a ottu kaaraangeeg askan wa. Habib Faye, Abdoulaye Anne la ñu ci àndal.
Ci biir quartier bi ñu duppee Pikine Nord, anam bi mu bindoo nii la. Fii ñoo ngi koy duppee Daaru École Neuf. Lu weesu 100 ci ay kër ñi ngi fi wër arène nationale bi. Li fi jaaba jonge moo di ñàkk kaaraange. Saa su nekk ñu koy dund bu làmb amee ba noppi wala sax buy door. Askan bi ñoom bëgg nañ li leen mbir soppeeku, waaye jafe-jafe yi ñuy dajale bëri.
Ñun suñu koñ bi bu làmb amee ñëppay tëj. Ñu ngi këf seen périg, ñu ngi nangu seen téléphone te doo ci mën dara. Ñooy dund toor bi yëpp ndax ñi fiy ñëw bu làmb jeexee dañuy ñibbi.
Yeneen ay manifestation bu amee ni ñuy génnee jeunes yi, làmb bu amee na ñuy génnee noonu jeunes yi, teg leen tas leen ci koñ bi foo toll. Macky Sall buy génne jeunes yi yëpp dañuy.
Waaye nag waa Pikine moom wax dëgg sonn nañ, sonn nañu torop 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 ci agresseurs yi.
Ñaar ñi, Modou Lo, Ama Baldé, ponkal lañ ci biir làmb ji. Tey fii lañ fas yéene def seen face à face. Loolee ëlëb lool xeluk askan gi yeewoo ci wërngalu arène nationale bi. Waral na ñuy woo promoteur bi mu yokk kaaraange gi.
Waaw, ñàkk kaaraange gi nag mu ngi jublu te Ama daf ñu jaral suñu bakkan yi. État ñoo ci war a taxaw. Sécurité jour boobu lu mu am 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 doyul.
Suñuy maire yoo xam ne franchement dañuy am ay jafe-jafe bu heure bu làmb amee, Kenn sa xel du dal parce que da ngay mujjee ñeneen dañuy tëj seen kër. Xam nga injustice bi bëri na te loolu làmb warul demee noonu daal.
Danger la kay. Ama Baldé fii la dëkk, bu daanee bu daanuwul yëpp booy dañ koy neexal.
Ñoom lañu xalaat moo di am nañu pexe, waaye ngir loolee mën a antu faaw rekk ñu gën a mën a ñaax ndaw ñi, wan leen ni lii di fair play ci tàggat yaram la bokk.
Ndaw yi moom dañ ñoom moom ñoo war a bàyyi lépp, ndax fi mu nekk nii làmb ji dafa bokk ci ñoom, ndax làmb ji fi mu nekk bu ñu ko tëggul dëkk bi ñu day wéet.
Ci biir banlieue bu Ndakaar, saa yu làmb amee ba tas lañuy gën di nemmeeku moo di ña cay loru dafay bëri. Lii la ko waral nag bokk na ci askan bu takku nga yeewoo fii.
Abi Faye, fitna gi ci làmb gi, fitna gi ci jamono yi ñuy waajal ay wote fii ci Sénégal, ci Parcelles Assainies moom soxna ya la ñu dajale ngir nag ñaax leen ci lépp loo xamante ne wàllug fitna la ak nees ko mën a otto. Ñoom soxna yooyu ñu leen di xamal ni nag booy xool sax nag ci réew mi, wax dëgg am nañ ci cër bu rëy a rëy boo xamante ne mën nañu ko taxawee ci wàllug élection. Ñu teewlu Diago Ndiaye, bokk na ci ñu tëral programme boobu ci micro Pape Fara Ñing.
Formation bi ñuy def pour tàggat jigéen ñi ak ndaw ñi, góor ak jigéen ak mag ñi, ci lépp loo xam ne dafa jëm ci affaire politique, participation politique ak processus électoral. Xam nga loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam. Donc ñu war a xam processus électoral nan la, kañ lay door, fan la yem, ak après, avant élection yi, ci biir élection yi ak su élection yi passé. Loolu mooy pàcc bu njëkk bi. Pàcc bi ci topp, dañ leen di jàngal loo xam ni jàngal xanaa waxtaan ak ñoom, échange lay doon, parce que ñoom it dañu indi seen xam-xam ci lépp loo xam ni dafa jëm ci technique de communication. Su nga soo demee campagne, nan ngay def ba wax ak ñi nga xam ni da nga leen soxla ñu voteel leen, fan ngay jaar, yoon wooy jaar, wax ju gën a tegu, wax ju gën a baax, ñu jox leen stratégie boobu. Mais également lépp loo xam ni rek dafa jëm ci collectivité locale yi, war nañ ko mën jàng fii tey. Ñu ni déet na waay, violence yi nag lu ñu gën a soxal la. Violence yi mooy xuloo, xeex, métital yi nga xam ni dafay souvent ànd ak élection yi. Loolu wax dëgg yàlla war nañ ko bàyyi.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi, fële moom ci rue Ngalandou Diouf bu Médina nag lañu fa nemmeeku, rue Ngalandou Diouf sax laay wax. Li ñu nemmeeku foofu nag doy na waax, yéeme na, ndax ab bâtiment boo xamante ne màggat na ba daanaka ma ngay bëgg a daanu, te moonte am na ay locataires yoo xamante ne ña nga ca biir. Borom kër ga nag bu sañoon daanu ko abal këram daal ba mu mën koo daaneel, ndax bëggul daal ñu toog ba jëmmi jamono ñu ne jéye am na. Waaye locataires yi ñoom, niñ ko waxee rek ci ndorteel li, dañoo lànk ne duñu génn ca kër ga. Mamadou Fall la ñu ci àndal ak Younous Diatta.
Boo dee xool, risque bi yéeg na trop ci bâtiment bi nga xam te ni ëppal na 60 at, mu xëy rek daanub bis. Moonte day ñu ëpp ñu dëkkoon ci bâtiment bi lay génn nañu, bu weesoo ñaar ñi nga xamante ni dañoo bañ. Kenn ki nekk ci premier étage, ki ci des nekk ci rez-de-chaussée bi. Boroom kër gi xamatul fan lay teg tànkam, mu ngi ragal lekk bis jot kon bâtiment bi daanu gaañi nit.
C'est un problème de sécuriser.
Problème bi problème mu sécurité la, surtout nit ñi nga xam te ni ñu ngi romb ci suuf immeuble bi. Immeuble bi boo leen ko gisee nii, xam ngeen ne lii danger public la. Am nañ nag autorisation bi ngir kon daaneel ko daal di koy tabax, waaye ñi bañ a génn tax na rek nga xam te ni perte nañu temps bu bari bari, te lii nag faaw ñu jeexal ko, daaneel immeuble bi.
Faut qu'on en termine avec cette histoire.
Tey jii bëgg-bëggam moo di fexe ba ñu daaneel bâtiment bi, daal di koy defaraat nu mu gën a gaawee.
J'ai eu les autorisations depuis plus que un an.
Am naa autorisation bi am na at, waaye mënuma fexe kon ba ñëw tabax, ndax yenn ci locataires yi nga xam te ni nee nañ bëgguñu génn. Boo dee xool, jaar nañ ci ay procédures yu bëri, sous préfet bi ci boppam jox na leen ay sommation, waaye ñoom bëgguñu génn, te lii nag daf ñuy gàllankoor, waaye itam gaañ ñi nga xam te ni rek ñooy faral di romb, da ngay seen xeer yi di daanu.
Ben, c'est très dangereux.
Waaye bëgg-bëgg boobu lay mudd la antu, ndax ñenn ñi dëkk ca bërëb ba dañoo bañ a génn. Lu waral li ni mel?
Lenn la, moom moo moom këram, moom moo xam li mu bëgg a def ci këram, y a pas de problème. Mais ñun ay locataires lañu, daf ñu loué, ñun ñoo ngi fii, dañoo réclamer quand même mu tegal ñu ci yoon, tegal locataire ci yoonam, locataire ci dëggam, locataire ci yelleefam, nag ko jox.
Ki nga xam te ne moo fa nekkoon di garder immeuble bi moom jàpp ni yenn yi Xaru la sax.
Parce que fi mu toll nii, immeuble bi dafa wóoratul, parce que étage bi fi mu toll nii, li si kaw dara baaxatu si, te actuellement fi mu toll nii wóoratul pour nit nekk fi quoi, parce que mën na fi indi loo xam ne kenn xamul fan lay jóge.
Fàttali ni yëf yi kon mu ngi ci table justice. Bu weesoo nag ay sommation yi nga xamante ni sous-préfet bu Ndakaaru daal dina koy jébbal ña fa dëkk, waaye ba tey yëf yi évolué wul benn yoon. Bâtiment ba nag mu ngay wéy di wadd nànk-nànk.
Ñu dellu waxaat ci borom ñaari tur yi fii ci Sénégal ak projet de loi bi nga xamante ni nii nag fi mu ne ñenn ci ndawi réew mi dañoo bëgg daal mu jàll ci pencum ndawi réew mi. Su ko defee nag lii xel bañ koo xalaat ci réew mi. Bu ko weesoo képp ku ko nam ma def mbaa nga ne ciit daan yu tar dana tegu ci sab ndoddu. Groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, njiit la nag mi ngi naqarlu doxalinu ñenn ci ndawi réew mi, rawatina ak ñi fari ci kujje gi, ndax moom leer na ko ni président Macky Sall du mës a nangu li ni mel am ci réewum Sénégal. Ay mexu ñing di naqarlu ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ca gannaaw di ruumandaat. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Kii di njiitu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Aymérou Gningue di joxe xalaatam ci mbir mi nga xamante ne yëkkati nañ ko jamono yi fii ci réew mi. Ñu wote loi boo xamante ne képp ku ñu jàpp ci wàllu ngóor jigéen de dañu koy criminaliser, maanaam atteb ku rey nit la ñu lay atte. Di ab proposition de loi boo xamante ni jamono yi nag yenn ci ay député fas yéene nañ ko jébbal Assemblée nationale.
Code pénal bi ñu am déjà dafay condamné képp koo xamee ni yaa ngi def loo xamee ni dafa dëppoowul ak li diine nangu. Sénégal nag nekk dëkku diine. Code pénal boobu 1966 ba léegi lañ ko voté woon. Ëpp na 50 at. Waaw, sëriñ si nekkoon fi, kër diine yi nekk fi, Sénégal am ay tarixa. Bu fekkoon ni dafa dëppoowul ak yoon, kon duñu fi nekk di ko soppiwaat. Te sëriñ yooyu mësuñoo nelaw. Kon nag code pénal bi bu fekkoon ni baaxul, kon ñoom ñoo koy dindi. Sénégal am na yeneen yu ko soxal yu dul loolu.
Aymérou Gningue nag nee na njiitu réew mi di président Macky Sall du ci dellu ginnaaw ci taxawaay bi nga xamante ne jël nañu ko fii ci suñum réew. Nee na de réew mi kenn du fi daganal ngóor jigéen.
Président dafa wax ne fii ak maa ngi nekk ci réew mi kenn du fi daganal lu mel noonu. Man moo ki wax loolu nag, dama jàpp ni kaddu bu toll noonu amul kaddu bu ko gën a rëy fii. Te dafa taxaw ak Barack Obama wax ko ba ñëpp dégg ko, taxaw ak Trudeau wax ko ba ñëpp dégg ko. Dama jàpp ne coow la boo xam ne daf ñuy tardel.
Jiitu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale di Aymérou Gningue nee na am nañu lëndëm ñu nekk ci ginnaaw.
Waaye nag su ñu demee ci biir réew ba ay groupe de pression di jóge fële di wax ni lii la ñu bëgg, ay député ko, dama jàpp ni loolu jaaduwul. Des forces obscures.
Ñu yegg ba diwaanu Kaffrine ak wax ci wàllug njàng mi ak xale yi nga xamante ni amuñu kayitu juddu te nekk ay candidat war a def certificat. Ñu ni lu toll ci 1011 ci gone amuñu kayitu juddu ca département ba. Daanaka 100 boo jël, mënees naa wax ni 82 kon déclaré wuñu leen, 82 kenn déclaré wuñu leen. Réseau bi ëmb nag soxna yi nga xamante ne nii ay jàngalekat lañu, ñoom ñooy sàkku ci askan wi, rawatina ak njaboot gi, ñu gën a bàyyi xel lu ni mel. Ci ab randonnée pédestre la ñu ko xamle. Omar Ndiaye la ñu ci àndal ak Boubacar Fall bo.
Ñàkkum kayitu juddu yi ci élèves yi nekk ci département bu Malem Hodar ëlëm lool jàngalekat yu jigéen yi, ndax daaw rek ñaari élèves yu jigéen at mi nañ ci école Mariam Ba ngir ñu woyal fa seen njàng, waaye gàllankoor kayitu juddu moo leen mujj téye. Mu di nag ki jiite mbootaayu jàngalekat yi jigéen ñi nekk ci département Malem Hodar di ñaawlu.
Daaw année scolaire bii passé, 1000 élèves ak 11, lu ëpp 120 amuñu kayitu juddu. Fii ci département bu Malem Hodar, commune de Darou Minam, dëkk bu ñu naan Xelxam Koy, mu nekk à plus de 70 kilomètres latérite de Malem Hodar, dafa am ay xale yu fa nekkoon di def examen entrée en sixième. Xale yi am ñaari xale yu jigéen bokk ci cinq xale, juróomi xale yi ñu gën a ràññee ci biir région de Kaffrine. Ñu war leen a yóbbu école Mariama Ba Gorée yeggale fa seen njàng. Jafe-jafe këyit moo tax xale yooyu tey demuñu yeggali.
Ngir mbir moomu nag saafara, faw sage-femme yi ak maire yi nekk ci gox-goxaan yi ak kilifa diine yi sóob ci seen loxo. Moo di gis-gisu préfet bu département bu Malem Hodar.
Donc ñu ngi invité les parents, bu ñu amatee doom bu juddu, leen sage-femme bi joxee certificat de naissance, ñu dem déclarer ko. 300 la. Je demande au maire pour que déclaration bi ñu rendre ko gratuite, pour que ñu bañ a laaj benn parent xaalis. Chef de quartier aussi ak délégué de quartier yi, ñu ngi leen di ñaan bu amee ku juddu ci seen koñ.
Inspecteur bi nga wàllu njàng mi nag ci département bi xamle ne daañu gën a lëkkaloog waa tribunal ngir gën a biral audience foraine yi ci département bi ngir xale yi mën a jote nag ci kayitu juddu. Terewul nag waajur yi gën a war a farlu nag di déclarer seen xale yi bu ñu juddoo.
Ñu wax ci programme xëyu ndaw ñi ak jëwriñ ji ñu dénk nag alam gi, mi ngi ci yey di yàbbi, moom Abdou Karim Sall, muy wax ni diggante sulet ak décembre li ñu jël ci ndaw daal toll na ci 7000. Mu nekk loo xamante ne nag lu am solo la, te itam taxaw nañu ngir gën koo dooleel. Kàddu yi nag mi ngi ko yëkkati ci benn xew-xew bu ñu amaloon mu jëm ci wàllug formation, ñu doon tàggat ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo yëngu ci lépp loo xamante ni nii dafa jëm ci wàllug tàggatu. Abdou Karim Sall, ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Président de la République dafa am programme bu mu sumb bu tudd programme xëyu ndaw ñi, mu jagle noonu nag lu toll ni 10 000 jeunes ci secteur environnement. 7000 yi war a dem ci Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, 2000 yi war a dem ci direction des eaux et forêts, 1000 yi war a dem ci direction de l'environnement et des établissements classés. Ginnaaw bu ñu tàmbalee recrutement bi, tey jii ñu ngi toll presque ci 7000 yoo xam ne recruter nañ leen, jot nañu seeni salaire. Li des mooy ñu capacité leen, mooy maanaam ñu former leen, ñu équiper leen, jox leen ay tenues. Loolu moom mooy cérémonie bi nga xam ne moom la ñuy lancer tey. Ginnaaw bu ñu recruter ba pare, dañu war a jox les recrutés, ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci terrain bi, ay jumtuwaay yi leen di permettre ñu gën a efficace ci li nga xam ne mooy liggéey bi ñu leen di dénk, bu jëm ci wàllu jëmbat garab, lu jëm ci xeex daay, lu jëm ci li nga xam ne mooy xeex li nga xam ne moom mooy daggum garab bi ci àll yi. Ñu war leen capacité. Loolu moo tax tey ñu dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu représentant eaux et forêts yi nekk ci région yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu représentant environnementaux yi nga xam ne ñoo nekk dans toutes les régions du Sénégal ak yeneen i administration yi, pour que ñu mun leen former à leur tour. Ñoom tamit ñu war a dem former ji dans toutes les régions, dans tous les départements.
Ñu yegg ba ca diwaanu Kédougou. Kédougou googu nag, lu soxal foño bi, filière bi dañ ko bëgg a gën a defaraat. Acteurs yi yëngu ca filière boobu nag, ñoom ñoo taxawee tànk yooyu. Ñu ne nag lu ni mel ngir mu sotti, faaw rek ñu samp ab kuréel goo xamante ni nag dafay boole ay organisation communautaire de base, waaye tamit boole ay mbootaay ba ci nag ay kuréel yoo xamante ne dafa ëmb ay soxna yu yëngu ci wàllu foño. Ibrahima Jabaxate ci leeral.
Mbooloo pour uti doole moom la acteurs yi di yëngatu ci mbéy mi amal pour que ñu gën a mun a am taxawaay ci mbéyum foño bi ci juróomi région yi mel ni Kaffrine, Kédougou, Kolda, Tambacounda ak Sédhiou. Biñ ko xaymaa ci production ci 3000 tonnes, 100 boo jël 20 tonnes donc la ñu mën a jaay ndax ay jafe-jafe yi filière bi jànkoon.
Alors loolu moo taxoon PADAER sumboon liggéey jàppale ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci filière boobu ba ñu taxawal li ñu tuddee RAF, le réseau des acteurs de la filière fonio. Wante ñu seetlu ni réseau boobu, ay organisation yu communautaire de base yi ko seq bokkuñu ay statut. Am na ci seen biir ay GIE, am na ci seen biir ay association, am na ci seen biir ay groupement de femmes. Donc statut yi bokkul. Ñu jàpp ni kon bu ñu leen bëggee lëkkale ba ñoom ñu mën a ànd bokk benn bopp, il faut que ñu amal benn statut boo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ciy mën a gis seen bopp. Te jàpp nañ ni loolu statut coopérative bi moo gën a jekk. Loolu moo tax tey ñu daje pour mën leen a gunge ba ñu mën a amal seeni organe de gouvernance de cette coopérative.
Coopérative bi ñu samp nii, ci mission yi ñu ko dënk bokk na ci saytu jafe-jafe filière bi yépp, tënk ko ci ab plan de travail annuel, jébbal ko projet ak ay programme yu yëngatu ci koom-koom pour ñu gën a mën a booster filière foño bi ci juróomi région yi.
Ñu wax ci wàllu caada. Compagnie bu théâtre national Daniel Sorano nag boole woon na ay acteurs ñu yëngu ci wàllu musique ak yeneen acteurs yoo xamante ne ci art ñu yëngu, ngir nag gën leen a ñaax bu baax a baax ci nu ñuy fexee rek ba gën a di jàppale artistes yi, di leen dimbali ci yenn jafe-jafe, waaye tamit fexe ba wàllu musique bi ñu gën koo may doole, ndax xam nañ ni musique bi tagga témme na ndax mbas mi nga xamante ne dafa lëmbee àdduna. Bu weesoo loolu tamit, programme bu ñeel atum 2022 fësal nañu ko ci mbir moomee. Ibou Diouf lañ ciy àndal.
Ñoom ñi ñëpp di yëngu ci wàllu cosaan ak aada. Tey nag ñu dalal artiste musiciens yi. Lu ñu bëgg a waxtaane mooy tolluwaay spectacle bu Sénégal ca biti réew. Daniel Sorano Ñoo amal xalaat bi ni mel.
Ndaje mi fii nga xam ne dañu woo ay kàngam yu bokk ci secteur culture, secteur caada, di waxtaan ci ay thématique. Dañuy teg benn thème, ñu waxtaan ci. Def nañ ko ñetti yoon. Bii nag bu tey bii, li ñu doon waxtaan mooy lan moo tax ba la scène musicale, c'est-à-dire Sénégal musique am na mu daan amee aura ak succès à l'international, li tax amatu ko. Ñu am ay gan nag yu màgg, ku mel ni Ismaïla Lo ñëw na teew fii, groupe Xalam ñëw na fii, ak yeneen ni musiciens yoo xam ne yii ñu mel ni ay association yu ñëw, ñu toog waxtaan ci loolu, échanger si, xam aussi jàngoro yi fu mu nekk, di am yaakaar ne aussi dinañ ko mën a remonter ba ay saafara mun ci am.
Gannaaw bu ñu amalee ñetti panel ak ñetti table ronde ci atum 2021, ñoom nag jamono ji ñoo ngi xalaat rek nan la ñu mën a taxawee ci at bii di ñëw di 2022.
2022 ñi ngi déjà di am yaakaar, di ñaan aussi li nga xam ne lii amoon na at yi weesu mu bañ a amaat, ba nga xam ne li ñu liggéeyoon si 2021 ak 2020 yëpp ñu mën koo génne si 2022. Donc ay innovation dina si am, waaye li ñu liggéeyoon nga xam ne Covid bi, feebar bi mayuñu woon ñu wane ko, te terewul aussi ñu ngi continuer woon di liggéey, loolu dinañu am occasion wane ko en 2022, incha Allah.
Ndaje bi nag ñu amal ko rek ci programme bi ñu laloon, muy programme d'activité atum 2020 jàpp 2021, te mbas mi taxoon lu bëri jotu ci antu. Compagnie Théâtre National Daniel Sorano ak ñu ngi xalaat ci li nga xamante ne noone lañ fas yéene taxawee. Lu ñu bëgg rek mooy lépp lu aju ci wàllu cosaan ak aada ñu amal ko fi bu baax a baax.
Ñu koy jaajëfal Ibou Diouf. Xibaaru bitim réew yi ci tënk rek. Fële moom ca Yemen nag, fipp yooyu ñu naan Houthi nag ña ngay dànkaafu waa Arabie Saoudite ne boo moyul nag daanu dal seen kaw nag, dal boo xamante ne dal bu metti lay doon. Arabie Saoudite moom nga xamante ne moo jiite benn coalition bu fa taxaw rek ngir dooleel nguurug Yemen. Loola nag la ñu xam ne tey jii ci aseer ji nee nañ fii léeg Arabie Saoudite mi ngi amal daal ay song, maanaam di boom ay bakkan, di def naka sudul noonu jëmale ca ñoom. Ñooñu nag ñoom dinañ taxaw it fayu fayu bu metti. Ñu ngi ko wax sax gannaaw ab song boo xamante ne ñoom rebelle yooyu def nañu ko ci kaw Arabie Saoudite ba ñaari bakkan rocca. Ki ko xamle nag di ko yore kàdduk Houthi yooyu, ñu gën ko xam ci Yaxya Saré, mi ngi ko wax rek ci benn communiqué bu ñu biral ci ab chaîne Telegram bu rebelle ya, te chaîne boobu waa Iran di ko dooleel. Xibaaru bitim réew yi ba tey ca France nag, mbas mi ma ngay lëmbee guléet nag ñu am lim bu ni toll ci diggante benn fan kepp la. Daanaka booy xool 94,000 ci doomu aadama am nanu mbas mi. Ñu ne guléet mësta am France ba mbas mi tàmbalee ba tey ci àdduna. Variant Omicron bi nag ñu gis ne mi ngay gën di wane boppam. Tey sax nag kër docteur yi tàmbali nañu di am ay jafe-jafe ca France. Altine ji ñu dëkkmal nag dinañ fa amal ab conseil de défense boo xamante ne dina dajale ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci fas yéene kon yëngatu ngir ñu xool nag nu ñuy fexee ba jël ay matuwaay ba mën a génn ci juróomeelu vague bi. Ñu daal di delsi ci réew mi, wax ci tàggat yaram laata ñuy tàggatoo ak lu ñeel journée Ligue 1 bi, benn fan ci weeru décembre kon ci lay doon, mu nekk rek benn fan kon ci weer wi ñu dëkkmal, muy weeru janvier, ci lañ ko fas yéene amal, wala boog may jéggalu, ci dibeer ji la, dibeer ji ñu dëkkmal, muy Ligue 1 bi. Nii nag la fas yéene tëddee classement bi: Guédiawaye FC dina janoo ak Teungueth FC, mu nekk choc bu am solo. Sacré Cœur dina dalal Ndiambour. Beneen affiche it ñu ngi koy xaar, diggante AS Jaraaf la ak Ndiambour bu Saly. Cheikh Sadibou Diarra ci leeral.
Ay jongante diggante ñi nekk ci bopp classement bi ak Jaraaf bi di dalal Jàmbaar ñoo gën a ràññeeku ci programme juróom-benneelu bés bu Ligue 1 dibéer bii. Ci biir dëkkam, Casa Sports dafay jéem di des di jiitu. Lu narul yomb ndax CNEPS Excellence bu Thiès bi nekk ci ñeenteeli place bi lay dajeel, mu nekk choc. Beneen choc bi di dox diggante Guédiawaye FC bi nekk ci ñaareeli place bi di dalal Teungueth FC bi topp ci moom. Jongante bu war a neex diggante mbetteelu ndorteelu saison bi ak ki yor raaya bi. Waxtu woowu ca stade Maniang Soumaré bu Thiès, Mbour Petite Côte di dalal US Gorée bi am confiance ginnaaw bi mu amee ndamam gu njëkk ci bés bu mujj bi. ASC Jaraaf jóge ci ndam itam mooy dalal Jàmbaar bi nekk ci jafe-jafe jamono ji, waaye jongante bi war na mën neex diggante ñaari équipe yu bëgg football bu rafet. Jongante Linguère ak AS Pikine naka noonu, doomu Ndar yi jafe dóor seen biir dëkk Nara laaleeg Pikinois yi am seen ndam gu njëkk àllarba bi weesu. Ñi ñu dooroon di Génération Foot bi am yéene fippu biir dëkkam dina dalal AS Douane. Dakar Sacré-Cœur ak Ndiambour ndaare bi, ñoom ñaar ñëpp nekk ci suufu classement bi, ñooy daje di wut seen ndam gu njëkk ren ji ci stade Alassane Djigo bu Pikine dibéer bu 4 waxtu tegee 30 simili. Yeneen jogante yi yëpp di door itam waxtu boobu.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teew ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kendaluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.